Al ibxaaru umqa wala qawlihi tabaraka wa taala wa layaalin asr, wa layaalin asr. Kama nabxasu abcaadaha altaariqiya liyakuna xadisuna alyawm insha allahu maakum. Mbokk yi, dañoo fas yéene naviguer ci 10 fan li Yàlla di wax wal fajr, bi mu waxee audu billahi min alsheytaani rajim, bismillahi arrahmani rahim, wal fajr wa layaalin asr. Layaalul asr moom lañ bëgg a jàngat, waxtaan ko, fàttaliku ci sunu bopp, ndax yi ci nekk ci biir ci ay xew-xew yoo xam ne mën naa dolli pas-pasu jullit bi, mën naa tax jullit bi gën a góorgóorlu ci xeemim téef ci ay may ak bañ a fàtte ne Yàlla ngi ànd ak moom. Su ko defee, ginnaaw sunu Borom wax na ne wal fajri wa layaalin asr, te yonent bi alayhi salaatu wassalaam daana wax ne ma min amalin saalih, ma min ayaamin al amalu saalixu fiha afdal min hadihi al ayaam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na amut benn jamono boo xam ne bii bés ya tegaloona te jëf ca bés yooya lu baax gën, rawatina bés yu fukki bés yi. Dañ wax ne la Yàlla yoo xam ne asamu xormatin inda Allahi tabaraka wa taala, moo ëpp worma ca sunu Borom. Wala maa uyi xëccoo nañ ci diggante 30 ci at mi. 30 yooyu mooy lan? Mooy 30 fukki fan yi weeru koor, nga xam ne mooy 10 fan yu mujj yi, ak 10 fan yi weeru tam xarit, nga xam ne mooy bopp atum jullit. Dañoo wax ne 30 yi ban moo ci gën? 30 yi ban moo ci gën? Benn bu ci nekk boo ko jàngatee am na ay ngëneel yu bari, waaye suñu xoolee nga xam ne li nekk hadafunal yawm muy fii nu toll, te jamono bu jot ak lañ ca war a wax, dañuy wax ne kon fan yii moom yonent bi daf caa wax. Keroog bi mu waxee kooku, am na ñu ko laaj sax ne ko: walal jihaadu fi sabilillah ya rasulallah? Ne ko: ah, jihaad ci yoonu Yàlla nag? Mu ne: illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi wa lam yarja. Mu ne xanaa kenn? Ñu ne ko kan? Mu ne koo xam ne dafa xëy génn jël boppam jox sunu Borom. Xam nga Yàlla moo bind nit ki, nit ki di dund, waaye dafa bëgg nit ki joxaat ko boppam. Soo ko xoolee ba nëgë ni day mel ni kii moom dafa jënd aljanna ju taxaw léegi, ndax moom bu génnee ñu rey ko it ndokk, Yàlla jënd bakkanam ba noppi. Moo tax liñ tuddee jihaad amul lu ko gën a fare kaw ci diine. Moom rek lañ gis bi mu xewee Yàlla wax ne: inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. An nafsu wal maal nag, ku ne xam ne dafa neex. Fi ne da ngay am sa doom mu feebar, nga ne ci sa àdduna jëpp tukki, jaamu Yàlla sax dootoo ko man. Rawatina sénégalais. Sénégalais moom jàpp na ne moom doomam mooy bakkanam. Waaw, sama doom la, daf na nga ma sama doom la, mais ñëpp am doom, jinax yi sax am nañ doom. Dañuy dem ba fàtte ne doom ji jaamub Yàlla la. Moo tax bu ko Yàlla jëlee mu metti ci yow. Moo tax bu ko Yàlla jëlee mu metti ci yow. Dañ dul seetlu ne doom xaritu dogitu xol la. Dëgg la nag, ndax yonent bi sax waxoon na ne Fatima badaatun minni, daan ne Fatima kat sama dogit la, wa ana badaatu minha, fa man ahabbaha ahabbahu llahu wa rasul, wa man abgadaha abgadaha llahu wa rasul. Yonent bi wax na ko benn bés ne Fatima mii ci man la bokk, sama dogit la. Ku ko bëgg Yàlla bëgg na la, yonent bi bëgg na la, ku ko bañ Yàlla bañ na la, yonent bi bañ na la, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li mu doon wax lépp kat fi ne bokk yi, su ngeen ko xoolee ci biir bi mu ne jay dem rek, mbooleem fu yonent bi tegoon baaraam foofu moo mujj di métti. L'islam loolu mu jaam ay jafe-jafe yu bari. Moo tax yonent li muy gis di ko wax, waaye nag xëy na Yàlla dafa am loolu da koy nëbbulu, ndax Ku ne xam na ne xam na naafiq yi, waaye waxuñ la wuñ ko ko. Bisub àjjuma tey waxtu wi ñu nangu ñaan, dañ ko nëbbu ci biir. Bisub laylatul xadr dañ ko nëbbu ci biir. Dañu bëgg nit ki di fàttaliku yooyu xemim teefu jot ca pay googa tax muy góorgóorlu. Moo tax wa zakkir fa inna dhikra tanfa'u almuminin. Fi ne boo ne gàyyi alxuraan lépp fàtte la lépp. Xam nga lan la lay njëkk a wax? Suratul baqara. Lan mooy baqara? Aw nag. Wa ma sha'nul baqara an yashkurahu llahu tabaraka wa taala fi muhkami kitabihi innaha la sha'nun azim. Al baqara kon kay mbir la mu rëy, moo tax yàlla di ko wax, ndax jàngale na ca dekkali la ko gën a yitteel ci nit, mooy dekkali ak weddi nitug yàlla. Wane it ne ya sama borom man maa yor mbir, fu ko neex laay def. Yàlla wane fa it jaamu yàlla moom yàlla, bañ a jaamu li nga xam ne moom la sàkk muy mbindeef yi. Suñ xoolee nag weer wi tàmbali nag keroog àllarba. Dañu wax ne sunu maam Aadama, yàlla dafa dëyalante woon ak moom ba noppi mujj ko sax nag xaw koo sànni ay kat naan ko walam najid lahu asma. Daan ne Aadama de dama dëyal, dama engagement la ñuy wax, wala mu mel ni fi ne su dee suñu jamono léegi ji ci mafhum bi gën a jege suñu nopp mooy ni ngay amee kilifa dem jaayante ak moom. Loolu lañ tuddee jaayante. Yàlla dafay jaayante ak yonent yi di jaayante, jaayante nag yonent bi, jaayante nag saxaaba yi, jaayante. Jaayante dafa am solo ci yoonu yàlla. Bi mu ko defee ak Aadama, nee na Aadama de dama ko ci ne ko su li ma la tere bul ca teg sab tànk, li ma la digal na nga ko di ko jëfe. Moo tax ñu tuddee aljanna jooja jannatu tadrib, janna joo xam ne da nga fa nekk pour di tàggatu pour war a ñëw àdduna nag liggéeyal yàlla. Mook sayyidatuna Hawa, soxnaam su tedd soos, ba ñu lekkee ca garab ga te yàlla ñàkk a jëfe gi ñàkk a jëfe ndigal la, wattandiku ga, sunu borom mujj nag am daan yum leen ca teg, te mooy wàcce leen àdduna. Waaye loola bakkaar la ci moom Aadama, ndax ñàkk jëfe ndigalul yàlla moo taxoon yàlla génne Iblis, Iblis def ko nituk sawara, daane nag ko topp Iblis sawara nga jëm. Ah, Aadama nag lekk ca garab ga ko yàlla doon tere, kon am na jafe-jafe digganteem ak boromam. Loolu yëpp nag ñu ne yàlla nattu la doon def, di ko wan ne ko importance buñ la digalee nga def ni mu mel. Keroog ba mu ca defee la ñëw ni ko cëpp fii, ni ko cundung. Bi mu ñëwee, lim gën a lim njëkk sentir ci boppam mooy nature boo xam ne dafa naqari, ngelaw li, ndox mi, garab yi mu daan gis, dara rafetatu ci, dara neexatu ci. Moo tax ba mu doxee ba mu yàgg, la mu njëkk a yëg muy xiif, dafa dem ci wenn doj wéeru ci, mënut a dox, ndax legg yi dara néewatu ci ndox ak dara. Seydina Jibril fekk ko fa ne ko fii na këru coono la, këru kër kër yi la de, fii këru kër kër yi la. Moo tax ba waa ji ñëwee ne Sëñ Fall damaa bëgg kër, mu ne ko bindal kaaf, mu bind kaaf, mu ne ko bindal raa, mu bind raa, mu ne ko maas ko kër, mu bind kër, mu ne ko wax ko, mu wax ko, mu ne ko baral ko, mu ne kër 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 kër, mu ne ko noonu rek, kër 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 yi rek, boo bëggee kër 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 yi rek mooy jox, mooy may kër. Kon nee nañ bés bi njëkk ci bés bii ci sul xijja ci la ko sunu borom jéggal. Kon loolu riwaayaat la, yatadaarabu baaduha bi baad, ñenn ñi dañuy wax fële, ñenn ñi di wax fii. Ulama yi bari nee nañ ci bés bii bi njëkkoon muy bésub àllarba ji moo tombe woon ak waxtu wa ko sunu borom di jéggal. Dama laaj benn mufti ne ko bi ay waxtin tabda'u tawaaf, mu ne ma yabda'u fi nisfi layl. Fekk dama gis xujjaaj yi buñ nekkee Màkka dañuy daw rek gaaw di njëkkante, nit ñi dañuy teel a jógee Musdalifa dem sànni jamra ci waxtu wu teel lool. Waaye mu ne ma waxtu woowu ci la ñuy dindi liñ laxasoon Kaaba gi, nga xam ne boo dikkee da ngay fekk mu ñuul kukk, nit ñi tàmbali def seen tawaaf, mooy nisfu layl. Kon foofu tamit am na sa muy wal fajri, ñu ne yàlla dafa giñ ci fajaru bis boobu, mooy fajru yawmu naxar. Yenn ulama yu ne fajru yawmu arafa la, waaye gën caag gu mu caa doon rek ci ñoom ñaar baax na, ndax bii bés ci lañ yendu Arafaat. Moo tax yonent bi ne woon dee leen woor Arafaat, mooy insha allahu rabbul alamin alxames bii di ñëw, alxames bu démb bu dellusee, sopp nañ ci jullit mu woor bésub Arafaat, ndax yonent bi daf ne da lay jéggal at mi ba noppi at Mi weesu mu far ko. Kon dara nga ëpp ko doole ci lislaam. Arafat, bés bu Arafat. Kon nag bu fekkee dañ ne fajaru bés boobu la, baax na. Suñ ne fajaru yow mu na muy yawmul hajjil akbar, muy tawaaful ifaada, bés buñ koy def. Te kat mooy bés boobu nga xam ne ci la ñu jotee, nga xam ne moo doon nag sunu nuxta waxtaan dëgg-dëgg, muy tabaski. Bu ñu ne tabaski moom Sénégal mooy jënd xar rendi. Bu ñu ne tabaski ka nekk Makka mooy aj Makka, suy def tamato mu jël gàtt rendi. Wala maa uy ne gàtt boobu du sadaxa, waaye shukru daf koy rendi shukran lillahi tabaraka wa taala. Yataxarrabu bi xurbaanin naawiyan bi al ibadata lillahi tabaraka wa taala wa shukran la. Sant ko rek, ndax bu dul woon jëf ji amoon foofa, kon yooyu yépp kon musibaay am ci àdduna. Te kat gis nga, bala nga xam ne Yàlla moo organisé ba pare, ñun dund rek la ñu sant. Dund sàmmante kenn ku nekk sa biir worma yi ak respecté loi yi, mooy moo ñu tënk. Moo xam nag dëkk bu nit nekk ak loi yi fay dox. Waaye li war a def lépp Yàlla def na ko. Kon mooy tey 10 fan yii des na ci am ay tiyaaba. Waaye nag ki nga nekk, ki nga xam ne moo nekk al raid al azim wal qaid, Seydina Ibrahima xalilur Rahman. Ibrahima mooy sun maam ju baax. Ibrahima nit la koo xam ne ku ko xam ci lislaam war nga ko fonk, war nga koo tuddee sax doom. Ibrahim lim am kat bari nañu ko amul de. Fi mu ne bés yii moom Ibrahima ay chef. Li gars yi di wax Ibrahima mooy chef, waaye Ibrahima mooy chef. Xam nga lu tax Ibrahima mooy chef? Mooy booy rend yow xar, jëfu Ibrahima la. Soo demee ci Kaaba gi di wër, jëfu Ibrahim. Nga dem mun na fan yow ñi fay toog, Ibrahim. Kon Ibrahim kana umma Yàlla wàcc na. Su waxee ne Ibrahima mooy lépp, Ibrahima mooy lépp. Lu tax dañ ne wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Yàlla dafa tegal Ibrahim ay épreuve. Ibrahima, Yàlla dimbale ko ba mu prouvé lépp. Moo tax Yàlla ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaama. Imaam nag mooy kuy nekk ci kanam nit ñi, comme Cheikh Mamadou Basir, comme sëñ Xaadim. Imaam laysa alxaa'im wa ya'ummu nnaasa bi salaati fa xasbullah fi kullil maaruf. Du ne rek imaam Basir kat damay topp ci kawam, bu julee sëlmal jeex na, ma ñibbi sama kër. Déedéet, dama am ngénte, lan ma dama lu ma ci lislaam sant, dama amuk bés bu ma war a takk nangam ak nangam, damaa war a céetal bés sàngam nangam ak nangam, lu ci sunna, damaa war a nangam. Loolu soo ko noppee wax sa kilifa, jotetu leen dara. Du jiite rek julli salaamaaleykum jeex na. Déedéet, dundug lislaam a ngi tàmbalee boo ne salaamaaleykum génn. Ndax kat salaamaaleykum jooju yonent bi da ko daan def, Sëñ Tuubaa da ko daan def, ñoom ñun dañ koy def léegi tey. Mooy aj Màkka, koor, natt asaka ci ku ko am. La nga xam ne lii mooy liñ séqante te mu jàpp pacte yi, mooy engagement yi, mooy maaruf yi. Te soo demee Mumtaxana da nga dégg jigéen ñi ba ni jaayante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala yaasinak fi maaruf. Nit soo jaayanteeg sa kilifa, soo xëyee génn du la gis, doo xam ci loo nekk, bay ba nga roppi sa contrat ak moom, bay ba nga roppi ko de, te xam ne seqatu leen dara. Ndax léegi dafa war a jël sa dund yow toujours di la taw ji, di la orienté, di la orienté. Waaye nag Ibrahima it dafa nekkoon nit ku baax a baax a baax a baax. Xaala wa min zurriyati, nitu njaboot la. Gis nga ko ku la gën a baax ci àdduna dafay fonk njabootam. Waxut de wa min abnaayi, déedéet, wa min durriyati. Durriya lu yaatoo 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 la. Mu ne ko sama njaboot nag boo lëgëtee, xaala laa yanaalu ahdiya zalimin. Mu ne ko lépp bokk na ci pacte yépp, engagement yépp, ba mu des tooñkat. Kan mooy tooñkat? Mooy bokkaalekatub Yàlla, ki nga xam ne fi Yàlla jëm jëmu fa. Ah, koo xam ne fi Yàlla jëm jëmu fa. Bu ne la nituk Yàlla kaa nga ne mën nga koo yàq lu mel ni ak nakk kani, wax ko lu la neex.
Waaye léegi bu fekkee ñi fi nekkal Yàlla, te nga xam ne olof yi, su fekkee olof li mu wax dëgg la, fu ne la fa ñuul moo di fa am ñag. Su fekkee léegi dem nañ ba loolu mëntata am, comme connexion bi war a dox diggante sunu borom ak jaam ñi, ci kan ak kan lay jaar? Ibrahima mas'ul la. Ibrahima kii waaxu jëm si jàkka ji tey, lim def lépp Ibrahima. Buñ dee alxisaal mooy alfitra alxasana, da ngay xëy xasu sawarib, da ngay maanaam da ngay dagg say naano, fakk sikkim, bejaaw, kaala. Ibrahim yat wi ñuy toog bu imaam di ki yat bi muy sukkandiku, Ibrahim sunna la woon, yonent bi da ko fi fekk, naar yi dañ daan kaalaw di yor yat. Kon diine lu ñu organiser rek la, te dara nekku ci. Moo tax boo magee, boo demee ba bëgg a mag wala nga amee arthrose, del jëfandikoo yat. Naar yee ko fonk, waaye ñun olof bu ko nit di jëfandikoo ñu ne ay diw de léegi jeex na, di koy dee na ba pare. Déedéet, yow di fi ne da ngay gis ko dam wala mu am benn problème, dem hôpital, docteur yi bindal ko ne ko na nga jël benn yat. Wala xale yi nii xaw a am genre laago yi, yaay ji lànk ne du jël yat. Waaw, sama doom ji bu ko jëlee dañ naan ma koy nangam ak nangam. Mais sa doom ji yow nga jur ko, Yàlla natt ko, soo ko bàyyee mu di ci sukkandiku. Kon an naahiya sixiya rek dafa baax, waxuma laa nag beneen côté, mais ci santé dafa baax. Kon su amutoon njariñ du ko def. Kon loolu Ibrahim dañ ne long-long tamit, long-long mooy li jigéen ñi di bënn, te macha Allah léeg-léeg nga gis ko ci takk yu rafet. Mi ngi tàmbule ci sunu maam Hajara, soxna Sidna Ibrahim. Nee nañ moo njëkk a wàcc yéreem ba ci suuf, sol collu jigéen ju baax ji yiw ci lislaam. Waaye bu njëkk liñ daan sol day nekk ci pegg oom yi, bu nëbbee awra ji rek baax na. Moo njëkk a def noonu, bënn nopp yi, takk jaaru ba noppi wàcc yére bi ba ci suuf. Waaye moom moomu mooy jaaratullah bi njëkk. Jaaratullah mooy dëkkaaley Yàlla ji, ndax mooy kaaba gi biñ ko tabaxee ba pare, moom moo fa dëkk ak doomam jooju du Ismaayil. Lan moo tax loolu? Ibrahim bi ko Yàlla yónnee ginnaaw bi kalimat Ibrahim bi ko Yàlla nattoo ci baat yooyu, dañ ne nattu na ko avant nubuwa bi, nattu na ko bi mu nekkee yónnent ba noppi, te néewaa na koo lalal yooyu mu réussir ko, ndax xool gëstu gi muy gëstu Yàlla, di ko wër, di xool jant bi, di xool weer wi, lenn lu ne mu xool. Su gisee weer wi dem mu ne ah, kii du sama Yàlla, hada rabbi la waxoon di. Ba mu gisee jant ba lan la wax? Daf ne hada rabbi haza akbar, kii kay moom mooy sama Yàlla nag, moom kii moo gën a mag. Ba mu suuxee, nee nañ am na ñu ne da ko doon wax pour jàngalee ci, da ko doon wax pour jàngalee ci. Waaye yonent Yàlla day mooñaale nooru nu boo ci jëmmam. Ba Yàlla dogalee mu def noonu, Yàlla natt ko it, waa seen waa dëkk ñépp di jaamu ay bant yu nu samp, di jaamu ay bant yu nu samp. Bant yooyu ay xeer lañ koy def, samp ko. Ibrahima dugg fa benn bés, fekk nit ñi di ko jaam, mu toj yépp, kenn néew mu toj yépp ba mokk rumb. Mu daal di jël lam ko doon toje, dem wékkal bu mag ba, daal di dem yoonam. Nit ñi fa njëkk a agsi dafa xool rek jàpp ne àdduna tukki na, parce que toj nañ yàlla yi. Daw yuuxu, nit ñi daal di daje, ñu ne lu lii, lu lii, lu lii, ana ko def lii? Kii alku na, ana ko toj yàlla yi? Xaaloo lan lañu? Sami'na fatan yaskuru yuqallu Ibrahim. Ah, dégg nañ ngóor suy wax saa bu nekk suñu yàlla yii rek, saa bu ne mu di ko wax. Ñu ne kum doon? Ñu ne Ibrahima. Ñu ne woo leen ko mu ñëw. Ñu ne Ibrahima jaaxal nañ. Biñ ko wooyee mu ñëw, lan la Ibrahima wax? Mbooloo mépp toog. Mu daan ne leen da ngeen ne man maa ko toj. Ñu ne waaw. Mu ne waaye bii dara jotu ko. Ñu ne waaw. Te moom li ngeen ko doon toje mi ngi ko wékk. Kon kay laaj leen ko. Yàlla bu mag bi la wékk li mu ko doon toje. Ne leen nag léegi laaj leen yàlla bu mag bi, parce que moom ginnaaw mi ngi wékkoo li ñu ko doon tojee. Xoolal, xoolal, xoolal boobu lay bu rafet. Procureur bindagu ko ci kayit, lay bu rafet boobu. Ginnaaw fekk ngeen yépp mokk, fekk ngeen waa ji moom wékk ko bennam, kon kay laaj leen ki wékk ko xepp bi moom ba xam ku ko def. Benn fekke na ko wala moom mu def ko. Ñaar yooyu nga ciy déggee. Du càggane xepp bi daf leen bëgg a wax ne leen Su fekkee ñoom dañuy dégg di gis li ngeen wax dëgg la ci ñoom, kon ñoom dinañ leen mën a tontu. Loolu la leen bëgg a wax. Kon loolu mel na ni kon jaamu lu amul njariñ ab bind ngoog bu rëy. Ibrahim bi mu tàmbalee daawaam bi dem Misr, bi mu demee Misr, Yàlla ate, xam nga buur day am ay cogg, ñu ñëw ne ko gis nañ waajoo xam ne ji mi ngi am soxna soo xam ne boo ko gisee ci yow rek la nangam ak ku ne wax, mu ne leen indi woo leen ma ko. Ñëw Ibrahima ñëw, Ibrahima nag nañ ne boo ko masaan gis xëy ba bi nekk ci jëmm ji li Yàlla def ci moom, soo ko gisee da nga koy bëgg. Léegi nag bi ne ko Ibrahim wax ak moom ne ki nga àndal, mu ne ko sama rakk la, ci wax yi nu yenn borom xam-xam yi. Waaye Saarata biñ ko wooloo ba mu dikk, ci gàttal buur bi gis ko tàggoog sagom, bëgg profité nag topp bànneexam ci moom. Yàlla nag ndekete fa Ibrahima nekk mi ngi koy sàmmal soxnaam, moo tax Yàlla rekk ma ta àndal. Bi mu jógee wax ak moom ba bëgg koo def ni diggante góor ak jigéen, ne nikk ci loxo bi di wax ak moom ak a yëngal ak gësam, loxo bi ne dëgër daal def nii, mu daal di wëndeelu ci kii yuux nangam nangam, affaire bi dañ. Muy waxaat ak moom ba mu yàgg loolu, mu ne waat bëreet jóg yuuti ko, affaire bi defaat noonu. Mu ne ko lee yow de yàgg sa jëkkër ay njabarkat yu mag ngeen. Booba njabar noonu la mel, gis ngeen Moussa boo fu ëbbi ci alxuraan loolu ngay gis. Yàlla atte sunu borom sàmm ko ca loola. Buur bi nag daal di gis ne kii nag am na lu ko Yàlla may, da koy nangu. Mu jël benn xale may ko. Nee nañ xale boobu dañ koo jàppoon jaam, waaye as gor la. Mu jël ko may ko Ibrahim wala may ko Saaratu, ne ko àndal ak yow mu di la jàppale. Fekk boobu Ibrahima amul doom, booba wala maa yi wax nañ booba jege na 70 at. Ci ñun Sénégal boo fi ñëwoon ñu ne diw am na 70 at, am na doom, ñu ne waxu dëgg, kii dafa sàcc doom, dafa dem barab sàng wuti ko fa. Waaye nag bu fekkee ne gis nañ nga ëmb ko moom, ñëpp xam ne karaama la, sunu borom moo koy def. Yàlla ate Hajaratu nekk fa ba mu yàgg lool, Saaratu dal ne waaw Ibrahim, xanaa doo ñëw takk Saaratu borom këram? Ibrahim daal di koy d'accord parce que bokkut ak moom ndey ak baay. Soo gisee léeg-léeg ñuy tere mbindaan yi liggéey ci kër yi, ngay liggéey doon jigéen, wut mbindaan moo xam ne moo yow yéen a bokk yam, yéen a bokk tollo, góor gu ragalul Yàlla, coow lépp lay jur, fu ne lay jur ci dëkk bii. Loola nag ku ko gis kon la tax la nga cay daw, la la koy dindil mooy lee, mooy kaay takk ko. Ibrahima takk ko far Yàlla dogal mu wasin doom bu góor. Waskur fil kitaabi Ismail, waskur fil kitaabi Ismail innahu kaana rasul nabiyya wa kaana ya'muru ahlahu bis salati wa zakat wa kaana inda rabbihi mardiya. Kooku la ci jur muy Seydina Ismail. Ñun taamu nañ ko am doom tuddee ko Ibrahim, Ismail, bari na Isma, da ngeen dégg am sëñ Isma, Ismail bari na ci kilifa yu baax yi Sénégal. Kon ba nëga ni sunna sosaa ngi daw di ñëw. Bi mu ko amee nag, nee nañ fiir dal di dox diggante aawo bi ak léegi ñaareel, parce que léegi soxna la te am na doom bu góor, te doom bu yonent doom la, doomu yonent yonent lay doon. Léegi mënatul supporter léeg-léeg Ismaïl baay bi tiim ko di ko rekku fottasu ak yàngoo. Xam nga ko am doom dof, loolu la olof di tuddee loolu, fottasu ak rekku. Di ngeen ko dégg waykat di ko way ci sunu maam Jaaratullah. Bi Yàlla attee mu di ko defal noonu Saaratu nag, ci foofu la amee jafe-jafe. Ibrahima, sunu borom it xam ne fitna bëgg koo indi ci kër gi mu bëgg a samp, nga xam ne ñoom ñooy ilimaani nit ñi boo lëgëtee, waaye nag bëgg na cee jàngale bind bu rëy. Moo tax léeg-léeg nga di gis góor gu takk ñaareel, surtout su fee fii, ñaareel bi ne ko du ma, aaw bi ne ko du dëkk ak man de bu soobee Yàlla. Su bañee bañ mënu ci dara, daf naa ko du dëkk ak man, mu dem wutali ko appartement. Moo tax góor ñi fay nañu appartement, fay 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 ba deseetuñu ay poos, appartement rek. Ñenn ñi sax dañuy takk far di ko nëbb. Suñ nee ba mu yàgg ñu xëy xëy benn bés ñu ne ah, amoon na ci ñaari doom kat, ñu ne ana këyit, ñu ne këyit yaa ngi nii. Parce que sa fiir la, jigéen warut a fiiree noonu. Fiir dafa war a am fu mu war a yem. Waaw, fiir ba mel ni gaynde baaxut. Yàlla nag daal di cay bëgg a jàngale bind bu rëy, muy li waral tabaski gii. Daal ne ko jëlal ma doom ji dem yóbbul ma ko ca sama néeg ba nga xam ne ki ma gën a bëgg ci yonent yi ci lay jëm, muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu jël ko yóbbu ko.
Keroog bi mu ko yóbboo ci xaram boobu, dañu wax ne fekk fa woon dara, laa ma wala anis. Loolu buñ la ko xasee wax, lu métti la, mooy ndox amu fi, ku la wéttal amu fi. Waaye nag jigéen war cee jàngat topp ndigalul borom këram, bu ndigal borom këram ba jógee ci Yàlla. Waxuma la nag ku gëmul Yàlla, kooko taxul ñuy wax. Bi mu nekkee moom ay fan di ko gane, nekk fa ci xaram bi, nekk fa ci xaram ba Ibrahima di bëgg a ñibbi, ànd ak moom ndeysaan, ñuy dox di dox di dox di dox bay génn xellu bi. Soxna si daal di Haajara daal di taxaw, fàttaliku doom ji, fàttaliku ne fii kenn nekku fi, daal ne: "Yaa Ibrahima, illa man takiluna." Waaye Ibrahima, konuy bàyyeet ku ne xam na ne métti na. Ibrahima ne tekk ba mu yàggaloo, mu ne ko: "Allahu astawdiukumullah." Moo tax su lu nit di tàggu ñaan dara gënta foor ñaan googu, dénk naa la Yàlla. Mu daan ne moom itam mu xool xool, xamut benn kii lu muy wax te xam na Yàlla. Mu ne ko: "Xasbunallahu wa ni'mal wakil." Kon Yàlla doy na ma. Xoolal Yàlla lañ doxale seen diggante ñoom. Soxna si dal di delluwaat. Bi soxna si delloo nag, yóbbal ba daal di jeex pëng, solution kii yitte daal di tàmbali di daw gauche, di daw droite. Bi muy daw nag ngir wuti lu mu jox doom ji muy am ndox, fu ne mu dugg fa, fu ne mu dugg fa. Yàlla dogal mii dogal, gis ne soxna si sonn na, day daw dem ca Safa. Xam nga boo demee ci Kaaba gi, ci buntu penku bi, soo ci taxawee, ci misaal, boo xoolan sa côté weenu ndeyjoor, di ngay gis Sam-Sam. Bu fekkoon Sam-Sam nga fa, léegi dañ ko karole, dañ ko marbre, dañ ko marbre ba maase. Nga xool ci sa mbagg, ci sa fi tolloog sa mbagg ndeyjoor, def nii sa ndeyjoor, seen Safa. Nga xool ci côté ci sa dënn, jàkkaarloog moom, seen Marwa. Moo tax booy daw Safa ak Marwa, boo demee ba ci digg bi fi Hajara doon gën a dawee, soo taxawee ni da ngay jàkkaarloog baabul Kaaba nii en face. Subhanallah, nga xam ne lu ne am na mbir. Takat doj kenn mënu koo toxal, Kaaba kenn mënu koo toxal, mais lépp programmation Yàlla la, lépp programmation sunu borom la. Yàlla dogal muy dem ak a dikk, di lu ne mu def ko ngir wut ku ko wallu. Ndax soo yëkkatee sa baat da nga dégg ko wax wala dara. Xool gisul picc yi naa gisul dara, ndax picc yi léeg-léeg dem tamit wax nañ ne ndox dafay am. Tegtalu nitu arab la woon, déggul dara. Yàlla nag ndekete moom itam ginnaaw kii jëfi na ndigalam, te kii moo war a doon maami Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kaaba ga sunu borom di wax naan: "Fal ya'budu rabba haadal bayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf", foofu nga koy déggee. Dara nekk foofu bu ñu amee sécurité ci wet yépp nag. Waa Makka, Kaaba googu rek tax moo ko sabab. Yàlla miy dogal ci dogalam yi daan ne Seydina Jibril: "Kaay wallu jël ma soxna Haajara male ak Ismaayil doomam ju tedd de." Seydina Jibril wàcc jóge ca xadaratul qudsi agsi. Nee nañ keroog gaaw na lool, ndax xam nga nit ku ne sa kilifa bu la yónnee ca kilifa, soo jëfee ndigal la ci ngay am ngërëm. Ngërëm léegi nag soo xasee am ordre boobu, da nga naan ngéeja pour def ko ni ko sunu borom diglee, ngir nga am la la ci Yàlla dig. Bi mu dawee dikk dal ne suuf, Yàlla nee na nga bënn ndox ma ca sunu borom jublu, lépp da ciy ànd. Ndax Sëñ Fàllu jàng ci jàngale waxoon na ne Yàlla bu ne kun du nekk di kun kuni, maanaam bu ne kun doom ji lépp nekk, ndox mi, sidit gi, nangam gi, nangam gi, nangam gi. Ñun nag ñoo naan nangam di nangam, waaye déet, waaye bu ne kun lépp am. Mu ne kun, suuf si jublu sunu borom nga, suuf si daal di bënn ab bët, dafa teen di wal. Moo tax sunu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mas naa wax ne Yàlla na Yàlla yërëm sunu maam ja soxna Hajara, bu waxul woon sëm-sëm ne ko dalal, kon ndox maa ngi wal ci xuri Makka yi. Bokk yi, teen bu malaaka bënn ca jamono Ibrahima, nga xam ne daanaka am na 2000 at, ñu soog a tàmbali 1900 nangam, te yonent bi juddu ci sixième siècle, ba sun jonni tey teen ba di bënn te sakkut, aajo joo ko faja wala tawat ju ne mu wér. Foofu mën nañ cee jàng bindu bu bari, yëg ne Yàlla ngi ànd ak Yàlla, jege na nit ñi de, jëfi sunu borom a ngi ci kaw suuf. Loolu ñun ñëpp xam na ne pexem nit dugg ci, amul benn pexe bu ci dugg, pexem na dugg ci. Beneen ba ci des mooy loolu daal di jeex, teen ba wax Jurhum daal di fa jaar ne ko: "Ñun kat dañoo bëggoon dëkk ak yow, yaa moom ndox mi, ñun ñu dëkk say dëkkandoo ak waa Amaliya." Ñu bokk nag dëkk, mu tàmbali am ay dëkkandoo. Ismaïl bi màggee ci la denc soxna. Dégg ngeen wisit yi baayam doon ñëw di ko visité, ulama u taarix bind nañ ko. Mu takk benn soxna, mu ñëw ci kër gi, Ibrahim di leen seet si par at bu jot, soxnaa ma fi nekk ak doomam. Soxna si daan ne ko: "Waaye góor gi, loo fi wut? Foo jógee nii ak ni nga mel nii?" Mu ne ko: "An sa borom kër?" Wax ko waxi dara, wax ju tegginu. Mu nuyu ko, ne ko: "Su sa borom kër ñëwee, na nga ko nuyul te wax ko ne ko na soppi dëx buntu néegam." Mu ne waaw. Ibrahima continué dem ca xaram yam war a dem, jaar mu na jaar Arafat, dem yoonam. Ismaayil ñëw, xetu baayam xeeñ ko, yonent la, waaye boobu Yàlla yónnee ko. Mu ne ko: "Amul ko fi ñëw?" Mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "No mel?" Mu ne ko: "Nii la, góor gu nii la, nangam." Wax ko moom daal, boo ko gisee dafa lii, dafa laa. Waaye lu mu la wax? Mu ne ko: "Nee na nga soppi sa dëkk buntu nekk." Ibrahima fase soxna sa. Kon soo amee sa soxna, bàyyi ko ci kër soxna sa, bu fa nit ñëwee daf ko war a accueillir. Moo tax léeg-léeg nga dégg ku bëgg a takk soxna, layee ko góor, daan ne: "Ah, man kat damaa soxla ku may accueillir samay gan, ku may nii, ku may organiser, ku ma nangamal," parce que bëgg xas la aawa bi kat xaat. Te aawa bi, xam nga aawa day am problème, doom yu bari yeeg yitte ju bari, lépp kër gi moo ko yor, day mujj mel ni surga ci kër gi, ndeysaan. Moo tax ñu mat a teral lan. Yàlla ate Sina Ibrahima bi mu fa del siwaatee defaat lu mel noonu, waaye kooka tontu ko tontu bu rafet. Mu ne ko nag: "Sa buntu néeg sax na." Waaye li ci diggante bi mooy lan? Mooy Ibrahima Xalilu Rahman bi doomi Ismaïl bi mu demee ba dëgër. Xam nga buñ jàpp ne Ibrahima, Ismaïl bi ñu koy rendi boobat liir la, déedéet, déedéet. Kanaan fa mu dëkkoon la jóge ca Palestine, ñëw fi mu nekkoon ci Màkkatal Mukarram. Da ba mu koy wax wax ji ànd ak moom, lam ko tontu nga yëg ne doon gone. Inni ara fil manami anni asbahuk ya abat if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Loolu ngay xamee ne Ibrahim bi muy wax ak doom ji yéeme na loolu, metti na. Man de dama gént di la rendi. Xam nga lu tax Yàlla def muy rendi, muy gént? Muy gént mooy mi ngi mel ni tabat yadaa abi lahab. Yàlla mun woon wax yaa abu lahab tabat,